Salaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ci seen émission 6 minutes santé te di leen gërëm, di ñëwaat ak yéen nag ci plante bi nga xam ni ñoo ngi ko doon waxtaan ci émission bële, muy béer. Wax naa leen mooy Sclerocarya birrea. Sclerocarya, scléros lu dëgër, lu dur, caria mooy saal bu dëgër, beria wax naa leen mu ngi jóge ci baatu olof di béer. Sclerocarya birrea nag ñëwoon nañ ci xas mi ak ni muy fajee cancer. Tey nag ñu ngi leen di ñëwal ci reen bi ak ni mu amee njariñ lool te mën a faj te am njariñ ci wàllu nutriment, ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ndax complément alimentaire la, ndax vitamine yu mu am bari na lool. Waaye li ma gën a intéressé mooy dafa am ñaari acide yoo xamante ne nii mooy acide aspartique ak acide arginine. Acide aspartique bi nekk ci Sclerocarya birrea di béer dafa am ñaari njariñ, ndax dafa baax ci wàllu infertilité góor ak jigéen, maanaam ñàkk am doom ci ku góor ak ñàkk am doom ci ku jigéen, ndax acide aspartique bi dafay stimuler neurones yi, dimbali nit ki, ndax neurotransmetteur la, dimbali nit ki ba molécule yooyu ñu naan ay potassium, calcium, yooyu yëpp mën a dugg bu baax a baax ci neurones yi ba neurones yi mën a def seen liggéey. Waaye itam dafay stimuler loolu ñu naan hypothalamus, di yuur gi, di xel mi, ak l'hypophyse bi nga xamante ni ñoom ñooy xel li, ñooy liggéey hormone yooyu ñu naan gonadotropine. Waaye itam ci mën a fexe ba les follicules yi nga xam ni moom la ñuy wax follicule LH, FH, nga xam ne ñoom lay wax ni ñooy kaaru transport, ñooy saak yi nga xam ni ñooy mën a yóbbu ku jigéen ki ba mu mën a am ovulation bu baax, mën a am pic, mën a am njaboot. Noonu nga xam ni la acide aspartique bi di stimuler neurones yi, di dimbali ku jigéen ki ba muy xàmb, di yëngal, di gën a mën a baril ay ovulum ba mu mën a am ovulation bu baax, ba mu mënee jotee borom këram mën a am doom. Noonu itam la baaxee moom acide aspartique bi nekk ci biir ci mën a faj góor goo xam ni dafa tële ci wàllu am doom wala mu am jafe-jafe am doom, ndax dafay xamb testostérone yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci testicule yi. Ndax ma fàttali leen, góor moom dafa am machine buy liquide, buy liggéey liquide séminal bi, buy liggéey wallax njaan yi. Léegi nag acide aspartique bi nga xam ne moo nekk ci biir dafay tax wallax njaan yi mat, ndax dafa war a mat, dafa am fan yu mu war a mat, nekk wallax njaan yu mat sëkk, muy maturation des spermatozoïdes, waaye ak sakkanaayu bariwaayu spermatozoïdes yi, maanaam muy wallax njaan yi. Kon acide aspartique bi dafay dimbali ku jigéen ki ci mu mën a am doom ci follicule yooyu ñu naan LH ak FHS, nga xam ne daf leen di stimuler, daf lay dimbali ba ñu mën a transporter carrément les ovules. Mais en même temps dafay stimuler testicules yi ba li nga xamante ni mooy les spermatozoïdes mën a mat, mën a sakkan. Kon ci tënk, acide aspartique bi nekk ci biir dafa baax ci infertilité. Indi nañ ko ak benn H32 boo xamante ni Biokenia moo ngi koy liggéey, di ko mu am ay résultats yu am solo pour képp koo xam ni yaa ngi bëgg am doom. Mais dafa am beneen acide bu ci nekk bu intéressant, muy acide arginine. Acide arginine bi dafa baax itam ci luñ naan yaatal li nga xamante ni mooy sidit yi, les artères et les vaisseaux sanguins, ndax acide arginine bu duggee ci yaramu nit, yaram bi daf koy soppi en oxyde nitrique. Dafay koy soppi ngir lan? Mu mën a tax am li ñu naan dilatation des vaisseaux sanguins, maanaam dafay yaatal, dafay ibbi, dafay yaatal bu baax li nga xamante ni mooy siditi góor yi ba deret ji mën a jàll ngir mu baax lan ci luñ naan dysfonctionnement érectile. Wax naa ko ba tàyyi ni góor du tële, góor du am impuissance, c'est impossible, ndax sëy ñeent rek la. Sëy xel la muy commandé à partir de l'hypothalamus ak acide aspartique bi ci nekk. Kon garab gu baax la ak acide arginine bi ci wàllu ngóora. Mooy xel mi day commandé, digal xol bi mu pompe deret ji, mu jaar ci biir artères yi, mu dem ci sàkkar, ci sexe ku góor ki, mu mën a am érection bu baax. Kon sëy ñeent rek la: xel, Xol ak deret ji nga xam ne la xol bi di pompe ak li nga xamante ni mooy sidit yi. Moo tax su fekkee ni da nga am béer, am xas mi, dafa laaj nag. Moo tax dama koy wax bu baax, il faut être un bon phytothérapeute, il faut nga xam dëgg-dëgg reen, xam gàncax ba mën a faj ci reen ak gàncax. Ndax su fekkee da nga dagg reen bi pour faj ci wàllu ngóora, bàyyi ko ci naaj bi lu yàgg du la faj. Moo tax Biokenia ñun dañ tabax ay entrepôt yoo xam ne day def séchage, ndax garab gi foofu nga nëbb ko jant bi gannaaw bi nga ko daggee, wowal ko ci wowaay boo xam ne du gis naaj. Ndax bu fekkee da ngaa dagg reen bi muy gis jant bi ak loolu ñu naan photosynthèse, dafay capter énergie solaire bi moom reen bi, donte dagg nga ko, di ko jéem a transformer en énergie chimique pour mën see dund, fekk nekkatul ci place bi muy dundee. Bu ko defee mu mën a nekk des produits toxiques. Nit ki naan garab gi dafa wax ni da cee bëgg a faj wàllu ngóora wala da cee bëgg a faj wàllu am doom, mais kat poson lay doon. Moo tax am na ñuy wax ne di ko wax les phytothérapeutes, di ko wax luñ naan ñuy def médecine traditionnelle. Ma wax ni ñun on est des phytothérapeutes, defuñu médecine traditionnelle, ñoo ngi def la phytothérapie, c'est-à-dire la santé par les plantes. Mooy lan? Mooy xam nañ nan la ñuy sesee garab, mën ko jàngal nit ñi. Garab bu ñu koy sesee, kenn warul def séchage bi ci jamono joo xam ne da nga koy dagg weer ko ci marché bi. Garab googu du faj. Garab gi ñu weer marché njóobantaay du faj. Garab gu ñu weer ci tëli bi du faj. Garab gu ñu weer ci naaj bi du faj. Dafa am nu ñuy defee séchage yu garab. Boo defee séchage bi nga def broyage bi, maanaam walin gi itam dafa di nga wal garab, am noo koy walee mu soppeeku nekk jàngoro. Boo ko walee itam, conditionnement bi ngay def ba jël garab gi def ko conditionnement bu baax, denc ko denc bu baax, loolu yëpp dafay feeñ ci nan la ñuy yoree garab. Xëy na du ñàkk benn émission boo xam ni dinañ jàngal nit ñi garab ni ñu koy daggee, soo ko daggee noo koy wawalee, soo ko wawalee noo koy jëriñoo. Ndax benn yitte rek moo tax émission 6 minutes santé am, mooy seen wér-gu-yaram moom dong mu nekk suñu yitte. Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.